Jërëjëf Serigne Cheikh Ngaye ci kàddu yu am solo yi mu doon yëkkati. Mi ngi soññ ndaw yi ci ñu góorgóorlu ngir liggéeyal sëriñ bi, te lii ngeen def nii dafa bokk ci liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ bi bi mu nekkee fii ci Thiéyène Jolof, Maam Cheikh Anta dafa ñëw ziyaare si ko. Danaa def bu masaana ñëw, bu julee tàkkusaan ba noppi, day war aw fas di wër tookër yi nga xamante ni moom la fi sëriñ bi am, muy yëngeen doore fële. Bi mu egsee ci tookër bi ñu doon wax bu saalul xaarifiina, mu gis fa, mu fekk fa ñetti dongo. Kenn ki yéeg ci garab gu ñuy wax ak sump di ko gor, ñaar ñi ci suuf di folet di ko dajale. Maam Cheikh Anta ñëw ba tolloog ñoom di leen xool, ndeke sëriñ baa ngi génn doon doxantu. Sëriñ bi di leen xool, di leen xool, waaye waxul dara. Bi mu dellusee ci kër gi, mu woolu maam Cheikh Anta, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko murit bu ma xëyal di ma liggéeyal ba ngoon, jëfam joojee bu ñu ko peesee ak jëfi góor yàlla ju jaamu yàlla 70 at yoo xamante ni noppaluwul, taalibe ba ma xëyal ba ngoon, jëfam joojee mooy wat jëfi góor yàlla joojee jaamu sunu borom 70 at. Ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko man Ahmadou dey xëyal ma, maanaam jëfal ma, moo kawe gépp wilaaya gu nit di damoo wala mu di ko ñoddi. Ni ko Ahmadou, li ko dale ci sunu maam Adama, jaamu yàlla gu tol ni liggéeyal ma amu fi, te loolu day Cheikh bala ngeen koo xam nu dem ëllëg. Kon lépp ci jëfal Serigne Touba la nekk. Bi nu nekk itam di Daaru Xuddoos, fii la nu Serigne Touba musale ci saytaane, ndax maj moo xam yi ñu dajale am na ci bu tudd la wal wila wal wa wila. Boo demee ci biir, sëriñ bi dafay wax ni dafa jullee suba ci kër gee di Daaru Rahman. Bi mu noppee, mu wax mag ñiy jàng kaamilub suba bi ni leen fekk leen ma Daaru Xuddoos, muy kër sëñ Cheikh gi. Bi ñu ñëwee, sëriñ bi jox leen wargaak suukar, ni leen tàngal leen ko, te kuy naan ab kaasam na fas yéene ab dënnam di dalub alxuraan. Li leen kër gi nag, ku duggul woon bu mu dugg, te ku duggit bu mu génn. Bi mu ko defee ba dugg ngir am benn waay bu takk ay cëw rek ay ndombaak yu kenn xamul taxaw ci bunt bi nuyoo. Ñu ni ko lu doon say tànk? Mu ni sëriñ bi laa soxla. Ndagam sëñ bi neewoon na leen ku duggul woon bu mu duggati, ñuy waxanteeg moom. Ñu ni ko jëmm jële de moo ni yow la soxla. Sëriñ bi ni ko jàkk di ko xool, di ko xool ba yàgg mu wàññeeku, ni leen na ngeen mu daaranteeg moom ba mu dem te bu leen ko laal. Ba ñu defee noonu, sëriñ bi génnaat ni leen ndax jëmm jooju xam ngeen ku mu doon? Ñu ni ko déedéet. Mu ni leen Iblis, noonu yàlla bu mag baax. Ni leen war ngeen a sant yàlla de, ndax lu rëy ko taxoon a jóg, te keneen ku mu fekkoon ci man, keneen ku mu fekkoon ci kaw suuf ku dul man, Dana fi yàq yàq goo xamante ni kenn dootu ko mën a defar. Kon fii ci Thiéyène Jolof, barab bii di Daarul Xuddoos, di kër gii nu nekk, fii la nu Serigne Touba musale ci saytaane. Fi may daaneele rek mooy xasida yi mu fi bind, Minal Xaq. Bi mu ko bindee ba noppi, dafa borom Daaru Muuti mu ñëw, mu ni ko: xasida gii day mooy sërice bi ma indaale, ndax waxuma ku ko mokkal, waaye ku ci teg sa bët di nga texe, texe goog texe di dootu ca topp, di nga defaru, defaru goo xamante ni yàq dootu ca bokk. Mu ni borom Daaru Muuti nag: wool ma mbooloo mi, ndax booba Ceyeen 100 néeg ak 95 a ngi fi woon, ak 20 it, astafurlah, 95 cases, 90 kaas ak juróom moo fi nekkoon, 20 tant, 100 góor ak 90 ak 20 soxna. Borom Daaru woo mbooloo mi, ñu daje. Sëriñ bi ni ko: dama bëgg nga wutal ma ku am fulla, ku am fayda te am kattan, ngir xaside gi mu wan ko mbooloo mi. Borom Daaru Muuti ni ko: loolu day Moor Absa mën na ko. Sëñ bi ni na jege si, mu ñëw, mu ni ko: Moor, xaside gii laa bëgg nga fexe ba mbooloo mépp gis ko, nga delloosil ma ko te bu ci dara sikk. Daal di koy jox sëñ Mor Absa. Sëñ Mor génn tànn juróom-ñetti nit, ni leen: dem leen ca mbooloo ma, su ma génnee xaside gi, lii sëriñ bi wax ci xaside gi ngeen wax ko mbooloo ma. Mu daal di jël bantub tiñ, jël paakaam, xar ko képp ca xaside ga. Bi mu génnee, tàllal ko mbooloo ma, juróom-ñetti nit ñooñu naan mbooloo mi: xool leen ko, ndax sëriñ bi nee na ku gis a bët dal, texe goog texee di dootu ca topp, di nga defaru, defaru goo xamante ni ak yàqu dootu ca topp. Ba ko ñëpp gisee ba noppi, mu dindiwaat xaside gi, ñëw jébbal ko sëñ bi. Sëñ bi ni ko: sunu borom yow la wax nga wattu xaside gi, daal di ko koy bàyyee. Borom Daaru Muuti ni ko: man de daa am lu ma doon sàkku, damaa bëggoon nga abal ma xaside gi ma sotti ko. Sëñ Mor Absa ni ko: waaw, lenn de laa koy mane, mooy bii sëñ bi bind ma yor, yow da ngay sotti ki nga jëkk a sotti, nga jox ma ko, ma boole ñaar yëpp. Bu ko defee gi nga sotti, nga sottiwaat ko, yóbbul ko sa bopp. Borom Daaru Muuti defee ko noonu. Bi fi sëñ Mor Absa jógee, sëñ Moustapha Lo moo ko yor ak njabootam, ñaari Minal Xaq yëpp nga fa. Kon baraba gi noonu it, boobu dem gis fa jeexitali sëriñ bi wàññiwu ci dara. Xew-xew yooyu yëpp daal, baraba ngi nii boo xamante ni bi daal li fi xew xewul fenn, ndax barab boo xamante ni Sëriñ Tuubaa nee na jàng na fi 1000 kaamil, loolu fii rek la ko jàng. Te it gis naa ngeen def ñi ñu denc ci barab yi, waaye taawub soxna Fati Jaxate, magi Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, mu nga tëdd foofee fa barabu soxna si. Sëñ Mewndu Jaxate laa fi tasel ay yooni yoon, moom mu ñëw di ko ziyaare si, loolu ci moom laa ko jëlee. Kon daal li ñuy ñaan mooy Serigne Mbacké Madina, yàlla nañu ko sunu borom fayal, ak Serigne Fallou Asta Dieye mi mu àndaloon. Yéen a ngi doon wax ñi doon ziyaare si Serigne bi ci yéen. Soo demee ca document bi, dafay wax ni de notre agent secret de Thiéyène. Dañoo wutoon aw rek woo xamante ni dafa laxasaayu woon, ndax bu doon tubaab ñu xàmmee ko, waaye dafa laxasaayu woon nekk ci wetu sëñ bi. Li lay xamal ni nekk na ci wetu sëñ bi, ku fi ñëw, loo fi indi, ki nga àndal lu mu doon ci yow, bu dee sa rakk, bu dee sa santa, la nga fa indi. Kon loolu ko jege sëñ bi rek moo koy mën a xam. Te bu ko dajalee ba ngoon, mu yët ko l'administrateur de Louga, mu dajale ko. Kon ndagam bi fi sëñ bi nekkee la loolu amoon, mënuñu koo bañ. Waaye nag Sëriñ Mbàkke Madina mooy borom Daarul Muxti, Sëriñ Kokki Maxtaar Ndumbe, sëñ Ahmadou Faa Xujja, Sëriñ Kokki Njaga Isa, soxna Faati Isa Diop, borom Daarul Muxti, ak soxna Aminta Mbàkke. Soxna Aminta Mbàkke ñu jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo, mu am ci soxna Aminta Lo, ñu jébbal ko Cheikh Moustapha El Karim, muy way juru jàmbaar ji nga xamante ni bii 4 kilomètres yi maamam yii di titre foncier moo ko féetewoo, muy cër boo xamante ni bii sunu borom a ko jagleel, di Serigne Mbacké Madina ak soxna Mariamu mi nga xamante ni bii sëñ Cheikh nga ngi wax ni fii la feeñe. Kon sëñ Mbacké Madina mooy borom Daarul Muxti, borom Daarul Muxti mooy Serigne Mbacké Madina. Kon yàq yàq nag dafay yàgg, ndax te yonent bi ba nëgë ni, waaye bii diggante moom Seytaane bu fi jéem a dugg, dañu lay tër ak paakab saawit bu ñaw ni la deqet rendi. Noonee Serigne Touba rendee woon seytaane fii, diggante boobu ku ci dëgg, ku ci bëgg a dugg, dañu lay tër rendi. Ndax it sëñ Mbacke Madina ak wilaayam, kenn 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 werante wu ko. Borom Daarul Muxti ak wilaayam, kenn werante wu ko. Kon ñoom ñaar, ku leen bëgg a féngale, sa boppay toj. Kon kër gi benn la, nanu rafetal di ànd. Sëriñ Mbacké dafa jëloon carte d'identité jox ko sëñ Fallou Asta Dieye bi muy toppatoo barab bii. Kon defe naa ni yàq mënu fee am, te it ak njabootam ñi ngi topp ci Sëriñ Cheikh. Te loolu si Moussa Ka nee na ña daa jiitu nañ aw yoon wi, ñiy topp toppi leen. Kon nag yow mi nga xam da nga doon topp, boo bëggee jiitoo du sotti. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon sëñ Ndiaga, nga sant mbooloo mi bala ñuy kii.
Toll ñu am beneen taxawaay ñeel bërëb bu tedd bi.
Waaw, taxawaay bi am na ba noppi. En 1984, Serigne Abdoul Ahad bi mu ñëw fii 83, wuute na ak léegi. Te moom kere ba mu nee cëpp, dafa lal kaalaam, wax nga ci suuf si takk, joxub chauffeur am ni ko nakk ko yóbbul Touba. Kon am na fu mu tegoon barab bi. Serigne Touba moo wax ni maa muutil falaa'i muhyil manasi baadal xafaa'i. Sëñ Touba gant, maanaam étape par étape la. Sëñ Modou Moustapha muy waajuru sëñ Mbacké Madina moo ne yeesalul woon te moo wutu Serigne Touba, dañ koo dencaloon Serigne Mbacké Madina. Damay bañ a guddal, waaye kon sëñ Mbacké Madina, li tax mu war a moom fii fañ ko joxoon du fii. Commission domaniale bi dañ ko attribué, maa ngi ko jëlee ci sëñ Albouri Ndiaye, yàlla na ko sunu borom dëkkale ak sëriñ Mbacké Madina. Bañ ko joxee 500 hectares, ñu ñëw di ko délimité, tàmbalee ko ci njëriñ tes yi. Bi ñuy wàcc ci tàkkusaan fi mu yem, moom dafa seen ab seng, mu laaj ni li leelal la, ñu ni ko barabu soxna Fatou Issa Diop. Ba mu demee di rendre compte, mu ni sëñ Mbacké 500 hectares yi day jox nañu la ko, waaye fa muy jeexee day fa la barabu soxna Fatou Issa Diop nekk. Sëñ Mbacké ni ko foofee laa soxla. Xeex bu ne xeex nañ ko ba jëy, waaye fekk na booba bal ba tàkk na ci aras. Kon maanaam ci nekk ci loxoy Serigne Mbacké Madina du hasard. Te fekk na Serigne Fallou Asta Dieye, Serigne bi bi mu fi dencee soxna si, toog nañu 58 at yoo xam ne kenn borom Daaru Muti ñëw fi, kenn toppatoowut barab bi. Kon sëñ Mbacké Madina Ceyeen moo doon wàllam, Serigne Fallou Asta Dieye barabu soxna si moo doon wàllam, ndax sëñ Mourao Balla wax na ko ni ko noo doon say waajur de, waaye lii yow lañ ko dencaloon. Sëñ Mbacké Madina itam waajuram Cheikh Moustapha ngi fi woon, moo wutu Serigne Touba, moo bàyyee suufu Touba, moo indi raay bi, moo tabax jumaa ji. Ba bi mu fiy bàyyee ko, sëñ Abdou Lahad nee na nattable wu ma ne bu dul woon la deuxième guerre mondiale, bu julli wut jumaa ji itam kon dana sori lool. Kon Cheikh Moustapha El Karim ak Serigne Mbacké Madina, Serigne Fallou Asta Dieye, yàlla na nu sunu borom fayal. Jërë ngeen jëf.